Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar baax, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan suñu bopp, di ñaan pour santaala defal leen tawfeex, defal na ko. Alhamdulilah. Kon ñu ngi fii ci centre culturel Douta Seck, amoon fi benn assemblée générale muy taxawu jirim. Ñu dal ci kenn ci ay kilifa, mooy vice président bi. Bëggoon koo laaj, muy Oustaz Mansour Samb. Oustaz Mansour, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lan moo waral assemblée générale bi tey?
Waa tey yëpp, Serigne Seye, ñoo ngi lay nuyu ak mbooleem suñu mbokku internet yi. Tey fii ci centre culturel Douta Seck, ci 13 Rajab 1447, tombeek samedi 3 janvier 2026, dañ fi daje ngir amal sunu assemblée générale taxawu jirim, wala nga ne congrès ordinaire. Loolu boo ko déggee, li ko waral mooy jàngat li weesu, lañu def ak lañu defut, jàngat lii di ñëw ci 5 at yi ñu dëgmal, bu dëppoog dogalu suñ borom, lan la ñu bëgg a def. Loolee ñu bëgg a def, ban équipe lañ war a teg bu war a dox jëm ci loolu. Loolu mooy liñ fi dajale woon.
Macha Allah. Kon daal li leen fi dajale woon tey mooy ginnaaw bi ngeen sosee association bi, ngeen def tey benn évaluer li nga xam ne jot ngeen koo def ak li nga xamante ne fa ngeen jëm. Association ndax mën nga doon fàttali kañ lañ ko créé ak lan mooy jubluwaay bi, ak ñi nga xam ne xëy na seetaan noonu direct bi ñu ci defoon, lan ngeen ci jot a tënk?
Waaw, association bi, bu ñu xamee historique bi tax, historique gu sosoom ak li tax mu sosu, boo xamee historique bi rek daal di xam li tax mu sosu. Dañu amoon sunu mbokk jullit bëggoon jàng, dëkkoon unité 17, daan fekke dars imam Babacar Sall. Mbokk moomu Yàlla dogal mu tuxu booru Kunun, diggante bi lu mu gàtt gàtt mat na 30 kilomètres, waaye njàng mi bëgg koo bàyyi. Bis mu génn këram di jël oto ci tali bi, oto fel ko. Loolu mooy ak faatoom. Mbokk yi daje ni nan la ñuy def pour mën a dimbali njabootam. Léeg-léeg ñu dajale dara yóbbu fa. Jënd nañ sax lu ñu defee conférence pour lu ñu ko buñ ko luyee, lu ci génn dellu ci njaboot. Jënd nañ sax sareet. Ma jige ñu ne waaw, au lieu ñu jàngal nit ki napp, nañ ko jàngal bu ñuy nappee. Te sax mbir mi yemul ci suñu mbokk mi rek. Ñu ne kon est-ce que du ñu amal mbooloo moo xam ne day amal lii? Ñu daje ca jumaa joo jële mbokk mi daan jànge. Mbokk mi ngi tuddoon Cheikh Malick Ngom rahimahullah. Ñu bokk def fa jàngat, woo masaayix yu bari, woowaale ay association, ndax doon lañ bët ndax am na association bu yëngatu ci lii. Keroog mu maal falax ñëw na fa, Ousmane Galadio hafizahullah, docteur Abdoulaye Lam, Jamaat Ibadu Rahman, imam Ahmed Dame Ndiaye, Ligue des imams, ak ñeneen. Ñu bokk jàngat. Jotaay boobu mooy jotaay bi ci njëkk. Mais dañu gis ni naam mbootaayu lislaam yépp am nañu commission sociale, waaye ñu nag dañoo bëgg mbootaay goo xam ni ci njirim bi rek lay yëngatu, taxawu leen njirim bi nga xam ni baayam bàyyil na ko alal, ñu taxawu ko ba mu jot alalu baayam balaa ñu koo saax-saaxee. Njirim bi nga xam ne baayam bàyyilu ko dara, ñu fexe niñ ko encadré ba mu jàng, ëllëg mu nekk dara. Anecdote, maa ngi fàttaliku bi ñu seetee Cheikh na docteur Mohamed Ahmed Lo, fekk ko ci birom ba ca Pikine Ibnu Mubarak, dafa wax lu daw yaram. Mu ni man mi ngeen seet si, man ngeen di liggéeyal, ndax man njirim laa woon. Gis nga loolu nag, ci la ñu continuer. Ñu ne waaw, li ñuy dajale, dañuy dajale ba mu bëri, Tabaski jot ñu jënd ci ay xar yóbbu, wut ay salat Ramadan, kit Ramadan yóbbu. Boo léegi ñu dellu laajaat, ñu ne fu ñu toll laaj dafa jafe. Léegi tee ñu wut ab bërëb, jël ay njirim yóbbu leen fa. Ñu ne waa souvent lu leen dundal? Ñu ni nañu wut restaurant, lu ci génn di ca dugg. Ñu dem Fass Ngom wut suuf ca kaw taliba, mu xaw a jafe. Ñu ni ko nañ wut tool. Loolu moo nu yóbbu ñu dem Richard Toll, jëmbat fa ay limon. Limon yi, incha Allah, fekk at 2 at danañ ci war a mën a jariñu. Mais ñaam bi jaag xaal ba ren jii dindi nañ ci jaay. Ñu am lu jige 4 hectares, war koo séddale ci ñeenti pàcc. Benn pàcc bu njëkk bi daanaka pare na, sanc moo des. Kon mën nañu wax ni lii mooy jubluwaayu Taxawu Jirim. Lii tuuti la ci ay réalisation ba mu juddoog léegi, jot nañ koo amal ci 5 at yii ñu génn, incha Allah.
Macha Allah. Kon daal mën nañu wax ne bañ koo falee, bañ koo taxawalee léegi 5 at la. Fi ñu commencé tamit ak ba fi ngeen toll nii, wax na ak jubluwaay yi nga xamante ni moo tax ñu créé ko ak développement yi nga xamante ni am na ci. Macha Allah. Dafa mel ne nag assemblée générale bi ngeen def tey, comme ni nga ko junjee sa biir wax léegi, falaat ngeen bureau. D'abord, bureau bi ngeen falaat, kan moo fi nekkoon ak kan moo ko wutu, wala ku fi nekkoon moom nga continuer ba léegi?
Yoo xam nga liggéey l'islam bi, segam football kat yooyu ñooy paasante bal ba mu àgg ci latéral gauche wala droite wala attaquant bi, numéro 10 bi, mu dóor mu dugg. Asama ñun yëngu ci l'islam.
Macha Allah.
Bala ñuy tànn kii jiite, dañuy xool lan la ñu liggéey ak fan lañ yem. Ñu ne waaw, lii de la ñu simb ci 5 at yi ñu jëm, ñu koy tuddee plan quinquennal. Waaw, kan lañ jàpp ni woo ko war a mën a jiite? 5 at yi ñu génn, dañu nekkoon ci marxalatul bana wa tasis, mooy nu ñu def ba mbir mi ñu xam ko ba mu taxaw. Ñu tànnoon mbokk daara bu ñu wax Serigne Mansour Samb, mu ànd ak mbokk yi di liggéey. Bi ñu tëree nag sunu plan quinquennal, sunu simb bi, dañu gis ni simb yi ñu jëm de, buñ jiitaloon Ahmad Bamba Thiaw, yaakaar ne dana mën a saf fi sëñ Mansour yamoon, liggéey bi continuer.
Incha Allah.
Loolu la ñu liggéey tey jii. Bis ni ki tey jii, Ahmad Bamba Thiaw mooy président, Serigne Mansour topp ci ginnaawam di vice président, comme que yore woon na mbir mi di ko jàppale. Alxasan Sow, lu aju ci wàllu koppar bi mu yore ko, moo ko yore woon tamit ci yorin bu rafet. Gis na ni war naa ma ko mën a continuer ci wàllu organisation bi ak social ba ak yu ci aju, Mouhamad Wuri Ba ak soxna yooyu Ramatullahi Kamara ak ñoom Amina Soumaré. Lu jëm ci wàllu secrétariat bi, Moussa Ba ak ñoom Bokar Ba, ñoom ñu jàppalante. Lii mooy bureau bu bees bi nga xam ne incha Allah moom la ñu tëral, di ñaan suñ boroom ñu dox jëm ci, waaye di ñaan ñëpp jàpp ci comme yéen ni ngeen ci jàppe. Amaan na bu ngeen ko tasaaree ba jullit yi jàpp ci, ngeen xam ne mbir mi du mbirum Serigne Mansour, mbiram jullit yëpp la, ñëpp ñoo ci war a jàpp, te bunt yi ubbeeku na ngir suñu dabuwaay la Yonent bi sallam waxoon, mu ni man ak ki toppatoo jirim ba mu mënal boppam, man ak moom ci àjjana, mu ne këm ñaari baaraam yi, sëriñ ñaari baaraam yi, yaakaar naa dara doxul seen diggante, leen sutantee bariwul. Imaginel tey bu doon yaa rasulullahi seen bërëb ci àjjana nii la dende, loolu jar na njir mi ci àdduna yépp nga jël leen yore leen. Loolu mooy suñu jubluwaay principal ci kuréel gii ñu taxawal, di ci woo jullit yépp nag, incha Allah.
Ni nga ko waxee noonu, yéen a ngi woote mbokki jullit yi nga xam ne ñoo lay déglu te di la seetaan pour ñu ñëw jàpp ci association bi Taxawu Jirim. Ni nga ko waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñu ko jàngale mooy képp ku ko taxaw ba mu am li nga tudd léegi, bu yowmal xiyaam wala bu bés ci yaa ngi moom yéenay dend ci aljanna. Yàlla na ko Yàlla defal.
Ki lay dégg te di la seetaan te bëggoon a jàpp ci kuréel gi wala indi ci participation wala bokk ci kuréel gi, fan lay jaar?
Waaw, kuréel gi bañ ko amalee dox tuuti la ñu gis ni mbirum dajale la alal, parce que liggéey yi ñu bëgg a def nii, ku yorul alal doo ko mën.
Incha Allah.
Ci la ñu wut compte banque. Avant loolu ñu am récépissé. Ñoo ngi ci banque BICIS. Waaye ñu wut li ñuy tuddee Wave ak Orange Money. Loolu tamit ñu wut ñu ko yore.
Incha Allah.
Nga xam ne lépp loo joxe rek dafay dugg ci keesu njirim directement.
Incha Allah.
Mën naa laa jox fii yaari numéro.
Bismillah.
Bu njëkk bi di 78 109 34 35. Tur wa ca nekk mooy Cheikh Tidiane Diop. Beneen bi di 77 362 76 89. Tur wa ca nekk mooy Dieynaba Diallo. Ñaari numéro yi am na Orange Money, am na Wave. Lu ca waay tàbbal, incha Allah day egsi ci keesu jirim.
Incha Allah.
Foofu la ñuy sànni la ñoom. Bu ñu doxalee weer, xool li ci nekk, xool lan lañ ci war a mën am. Ci lii la ñu dajale ba financé lu ëpp 40 millions
Incha Allah.
ci building boobu ñuy tabax fële ca Fass Ngom, booy dugg Ndar. Fii lañ ko jëlee.
Incha Allah.
Lu fa waay tàbbal, na xam ne bërëb la boo xam ne xafizun aminun, wóor na, am na sécurité.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, jazakallah xayr.
Iyaakum.
Incha Allah.